Ramadan, weeru koor ñëwaat na. Ramadan, weeru koor yegsi na. Ramadan, weeru koor ñëwaat na. Ramadan, weeru koor yegsi na. Lu baax loo def ci weer wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci deuxième partie wu thème bi, mooy ana yan yoon la ñuy jaar pour mën a taxqiq, mën a dëggal li nga xam ne mooy màggaayu suñu Borom subhanahu wa taala. Yoon yooyu dinañ ci tënk ay tomb yu tolloog 10 tomb wala lu tolloog juróom-ñeenti tomb yoo xam ne mooy yoon yi ñuy aw pour mën a àgg ci mën a màggal suñu Borom subhanahu wa taala. Bokk na ci maarifatu asmaillahi alxusna wa sifatihi al ulya, mooy li ñuy dimbali, li ñuy jàppale, wala yoon bi ñuy aw pour ñu mën a àgg ci mën a dëggal màggaayu suñu Borom subhanahu wa taala, mooy xam dëgg-dëggi xam turi Yàlla subhanahu wa taala yu kawe yi, yu sell yi, waaye tam xam melokaani suñu Borom subhanahu wa taala, bañ ko jaawale ak yeneen melokaan wala yeneen tur. Loolu bokk na ci lii tax nit ki mën a màggal suñu Borom subhanahu wa taala, mooy nga xam turi Yàlla, xam ay melokaanam. Ndax su fekkee ne réere nañ ko bir, loolu mooy waral ñu jël li nga xam ne Yàllaa ko moom, ñu jox ko keneen, wala li nga xam ne mooy melokaanu Yàlla di ko melale keneen. Kon bokk na ci li ñuy dimbali pour ñu àgg ci, wala yoon bi ñuy aw pour àgg ci mën a dëggal ne suñu Borom ku màgg la, mooy xam melokaani Yàlla, xam ay turam. Yooyu nag mënee su ko jële fenn nag fu dul ci Alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax turi Yàlla yenn yi da ko tudd ci Alquran, yenn itam Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ko jàngale, maanaam ci sunna la ñëw. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy qiraatu alquran alkarim wa tadabburi ayatihi wa taamul maanihi. Maanaam dinañu dimbali pour ñu mën a àgg ci mën a màggal suñu Borom subhanahu wa taala, mooy di jàng Alquranul Karim, waaye di ko settantal, di settantal aaya Alquranul Karim, waaye itam di ko settantal ak di settantal maanaaya aaya yi ñu koy settantal, di settantal maanaa yi nga xam ne moo ñëw ci Alquranul Karim, li ci Yàlla wax, settantal ko bu baax, parce que Alquran xam nañu ne dafa fees dell ak ay li ñu tuddee mujizaat, ijaaz yoo xam ne yenn yi ci wàllu làkkum arab bi, ni nga xam ne noonu la ko suñu Borom làkkee ci Alquran, nga xam ne raw na ña doon làkk arab, ña gënoon foor ca làkkum arab, nekk ay kanfoore ci làkkum arab. Alquran bi mu ñëwee da leen féete kaw. Na Alquran tëddee, nañ ko waxee, nañ ko ràbbe, féete na kaw wax yooya. Kon loolu moo tax Alquran jooju suñ Borom tabaraka wa taala wax ne waa bu fekkoon ne dafa jóge ci keneen ku dul Yàlla, kon doon nañ ci fekk ay wuute yu baree bari. Law kaana min indi gayrillah la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Waaye demewut noona, ca Yàlla la jóge, moo tax amul ay wuute. Moo tax mu nose ci ni ko Yàlla waxe, ci ay xam-xam bi nekk ci biir Alquran, ci xissa yi nekk ci biir Alquran, ci ni Yàlla defee atte yi ci biir Alquran. Loolu lépp ay kéemtaan la yoo xam ne maanaam nit ki bu ko settantalee, settantal aaya yi, loolu dina mën a tax mu mën a àgg ci dëggal li nga xam ne mooy màggaayu suñu Borom subhanahu wa taala, mën koo jëfe. Bokk na ci ba tey ci tomb yi tax Ñu mën a àgg ci dëggal màggaay suñu borom mooy bëri lool li nuy tudd borom bi subhanahu wa taala, bëri lool lu ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, waaye tam di toroxlu ak ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu itam dinañu àggal ci mën a dëggal màggaay suñu borom, mooy bëri tudd Yàlla, di tudd Yàlla lu bari, parce que kuy tudd Yàlla dina am loo yëg, di nga yëg ne suñu borom ku màgg la subhanahu wa taala. Ndax kàddu yi ngay wax, masalan boo waxee la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yooyu yëpp day ay azkar la, waaye tam day wane màggaay suñu borom subhanahu wa taala. Boo bëree liñ koy def, loolu dina tax nga mën a àgg ci dëggal màggaay suñu borom, waaye tam ak toroxlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi ci toppaat mooy àgg ci ak xalaat ci li nga xamee ne mooy mbindeefi Yàlla, di gëstu, di xam li Yàlla bind, di ci xalaat ci asamaan, ci suuf, ak yi nga xam ne ay soldaar yi Yàlla la subhanahu wa taala, bokk na ci malaaka yi. Ndax borom bi nee na: wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Kenn xamul ay soldaaram ni ñu toll ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla kenn mënta xeex ak moom. Kon yëf yooyu nga xam ne suñu borom da leen bind, muy mbindeef yi, mbindeef yooyu di ci xalaat, di ci settantal, loolu dina tax nit ki xam ne Yàlla ku màgg la, mu mën a dëggal loolu, mën koo jëfe. Beneen bi ba tey mooy fàttaliku li nga xamee ne moom mooy xéewali suñu boroom yi nga xam ne daf ñu ko boole ñun ñëpp, ak yi nga xam ne yow kese la ko Yàlla defal. Xéewal yooyu soo koy fàttaliku dëgg-dëgg, di nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ku màgg la. En tant que doomu aadama, soo yeewoo nga daal di ubbi sa gémmiñ di wax, nga indi lekk dugal, jàllale ko mu dem sans problème, muy neex, buy jàll ci put bi muy neex. Yooyu yëpp dafay wane ne Yàlla ku màgg la. Xéewal yooyu ak yi nga xamee ne Yàlla daf ko boole nit ñëpp, muy noyyi yaag ak yu demee noona. Ndax noyyi kenn mënu ko fay, minute bu nekk yaa ngi koy def, par seconde bu nekk yaa ngi koy def. Léeg-léeg Yàlla nattu doomu aadama, teg la feebar boo xam ne sa noyyi day dagg, ngay fat, ñu dugal la ci ay machines yoo xam ne une heure de temps bi buñ la waxee ñaata nga war a fay, boo moytuwul boo jaayee li nga am moomoon ci sa dund yëpp, boo moytuwul di nga jaay yëpp te doo mën a fay loolu. Kon xéewal yu toll noonu soo ko fàttalikoo, war na la fàttali ne, war na la xamal ne Yàlla ku màgg la te ku ñuy màggal la it. Kon yooyu ci tomb yi la bokk. Ba tey bokk na ci tomb yi mooy fàttaliku feebar ak dee. Fàttaliku feebar ak dee, parce que doomu aadama su fekkee ne dara gaaru ko ci wàllu feebar, loolu mën naa yóbbu am xelam ba mu fàtte ki nga xam ne moom moo ko bind, ki nga xam ne moo ko defal xéewal googu nga xam ne mooy ñàkk feebar, mooy ak wér. Dund bi ngay dund itam, su dee fàttaliku woo dee, mën ngaa dem ba mu yàgg nga yaakaar ne dootoo deewati wala deewagoo léegi. Loolu nag li la ko mën a fàttali dëgg-dëgg mooy ngay dem di ziyaara li nga xam ne mooy hôpital yi. Léeg-léeg doxantu ci hôpital yi, dem fi mel ni CTO, xam ne nit ñi dañuy dugg ak a génne. Léeg-léeg ñu indi cas boo xam ne yow mi indi benn cas boo xam ne bu garaaw la sax, léeg-léeg ñu indi boo xam ne yow da ngay fàtte sa bos. Kon dem ci bërëb yu mel noonu dina tax yow nga fàttaliku lan mooy feebar, fàttaliku lan mooy dee, waaye dem itam ci li nga xam ne moom mooy bàmmeel yi, di ko ziyaara, di ziyaara hôpital yi, di ziyaara bàmmeel yi, pour nga mën a am yëg-yëgu ne ndekete wérgu yaram xéewal la ci doomu aadama, ndekete dundu xéewal la ci doomu aadama, nga mën a fàttaliku, mën a xam ne sunu borom ku màgg la.
Kon yooyu dina tax nga mën a waaru, bàyyi xel lu baree bari. Beneen bi ci toppaat moom mooy fàttaliku maanaam mbugal yi nga xam ne suñu borom daf ko mbugal ay xeet yoo xam ne yu jiitu la, te Yàlla tudd ko ci Alquran, tudd seen xissa ci Alquran karim. Mbugal yooyu soo ko fàttalikoo, yow di nga am yëg-yëg ne Yàlla ku màgg la. Ki ëppoon doole ci àdduna, suñ borom faagaagal ko, alag ko. Ñi dàqoon mooy Yàlla ci àdduna, suñ borom alag leen ba nekkatuñ fi, jeex fi tàkk. Yooyu soo ko fàttalikoo, moo xam niti Aad ya la, moo xam Samuud la, moo xam niti Luut ya la, moo xam asxaabul uxduud la, moo xam ñeneen ñu mën a doon, ñooñu ñëpp boo fàttalikoo yooyu, nga xam ne Yàlla ma defoon mooma ba tey moo fi nekkaat, du jeneen. Kon kooku ku màgg la. Kon fàttaliku yooya dina tax yow nga fàttaliku ne suñu borom ku màgg la, nga mën koo màggal, wala nga bañ ko bokkaale, wala lii nga xam ne moom la la digal ci ay jaamu Yàlla nga def ko, lim la tere ci li nga xam ne moom mooy ay safaan nga bàyyi ko. Beneen ba ba tey di fàttaliku mashahid wa mawaqif yawm alqiyama, taxawaay ya ak xew-xew yi xew yawm alqiyama, di fàttaliku yooyu ci la Alquran wax, ndax Alquran nettali nañu film yawm alqiyama bi yëpp ba mu jeex, yi nga xam ne ñëw na ci Alquran, ñëw ci sunna, nga fàttaliku bu baax dundu barzaq, dekki ga, xisaab ba, misaan ba, siraat ba, yooyu yëpp boo ko fàttalikoo, loolu di nga xam ne Yàlla ku màgg la, Yàlla ku màgg la, nga mën ko màggal subhanahu wa taala. Kon bokk na ci bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee ci yoon yi ñuy aw pour mën a màggal suñu boroom, mooy màggal ponk yi ak yi nga xam ne ay symbole la ci lislaam, ak yi nga xam ne dafa sax ci diine, ak yu màgg yi ci lislaam. Loolu yow nga màggal ko, bañ ko tuutil, bañ ko xeeb. Lu mel ni weeru koor, loolu nga màggal ko, bañ ko soofantal, comme ni nga xamee ne noonu la ñuy def ci koor gi, di fo, di caaxaan ci média yi, ci réseaux sociaux yi. Ponk yi lislaam itam nga màggal ko, bañ ko jàppee ay caaxaan, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin, lislaam ci juróomi yëf lañ ko tabax. Juróomi yëf yooyu moom mooy arkaanul islaam. Nga bañ ko foowee, bañ ko caaxaane, màggal yëf yooyu, màggal mbir yooyu. Usulul iman, ponk yi gëm Yàlla, yooyu itam nga màggal ko. Naka noonu ak yeneen mbir yi nga xamee ne, wala yenn bërëb yi nga xam ne yu màggal ci lislaam, mel ni Makka, mel ni Madina, bërëb yooyu nga màggal ko, ndax am na jaamu Yàlla yu ñu fay def, Yonent bi alayhi salaatu salaam doon ko def, waaye am ni mu jàppee dëkk yooyu. Dëkk yooyu itam am ngëneel yu fa nekk, bañ ko yemalee ak yeneen i dëkk. Kon loolu yëpp dina la wan, dina la teg ci yoonu dëggal màggal suñu borom subhanahu wa taala. Kon yooyu mooy yi nga xamee ne moo aju ci yoon wi ñuy aw pour mën a àgg ci màggal suñu borom wala dëggal màggal suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee kon ñu ñëw ci ñetteelu partie bi nga xamee ne day aju ci meññet yi nga xamee ne mooy meññeti màggal suñu borom subhanahu wa taala, meññet yi muy am ci xol. Ko incha Allahu taala ñu dagg ko foofu, après ñu indi leen yi ci des incha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Yàlla buur bi da koy fulani. Lu baax loo def ci weer wi, Yàlla buur.
Da koy fulani. Su weer wi.